Gi moom Idrissa Seck dafa mel ni am na beneen taxawaay. Noo gisee taxawaayu Idrissa Seck ci jamono ji?
Waaw, foofu lu gàtt rek laa ciy wax mooy Idrissa.
Muy lan? No Idi gàtt dafa gàtt nag, waaye waxal ko wax ju gudd.
Ni ma ko Idrissa ni ma gisee mooy moom dafa mel ne dafa yebal Yankhoba Diattara, ñu gañe ko.
Cheikh Bara. Ah.
Ni ma waxee woon nag ci cap ci élection locale yi jàll, mooy bu fekkoonte ne tey parti pouvoir bi ni ñu perte élection yi dafa metti, parce que dañoo pertandoo ñoom ténor yi.
Waaw.
Day mel ni ak gimiñ, bu fekkee bañ yëpp xëy yëngoondoo, boo dindee bañ yëpp jaalwaa lay sonal.
Jàll, waaw.
Moo tax mënut a dindi ñëpp. Lim man mooy modifié waat.
Modifié.
Léegi Yankhoba Diattara moo demoon, gañe nañ ko, xëy na kon day jéem a modifié indi Idrissa Seck. Waaye Idrissa Seck, il faut faire très attention ci loolu.
Bien.
Parce que moom bu fekkee dafa demal boppam, maanaam nit waa Thiès ay dëkku rébellion la, moom war na koo xam, ay rebelle lañ, dañuy révolutionnaire, dañuy bañ.
Waaw. Dëkku révolutionnaire. Waaw.
Su fekkente ne mere Idrissa Seck moo tax, maanaam nit bu la meree ba nga yebal sa doom mu duma ko, soo génnelee sa bopp waxi nopp.
Waaw.
Te Idrissa Seck nag maanaam dañ koo mere ba wan ko mer mi ci Yankhoba Diattara, te moom xam na ko ndax bureau de vote am dañ ko caa gañe, yuuxoo ko dollil ko ci. Kon nag moom bu fekkente ne Macky Sall da ko ne jéngul dugg, na xam ne moom ambulance perdue la, bu paree rek ca saako ba la jëm.
Waaw.
Parce que bu demee danañ ko won loo xamante ne kenn waru ko woon Yankhoba Diattara, parce que waa Thiès saako Baye Assane bi la ñuy tekki dugal ko ci.
Ca saako ba. Ban saako? Saako Assane Mesere ba la jëm wala? Waaw.
Yankhoba Diattara ci boppam, maanaam waa Thiès, maanaam Idrissa Seck lañ mere wan ko Yankhoba.
Waaw. Waaw.
Kon Idi miñ mere woon bu génnee ne faas waa Thiès, kenn waxatu ko.
Waaw, waaw.
Loolu moom bu dee da koy def ba boobu mu jëlaale ab saagam, bind ay retraite politique am ba mu yegg, mu dem élection te continuer dem retraite, parce que foofu lay mujj.
Ah, dëgg la. Waaw. D'accord. Foofu
Bi ci des mooy wër na kii, parce que loolu li ma ko wan mooy ni mu wëree waa Benno Bokk Yaakaar, defaraat discours am, taxaw na sax di si continuer waat di wane ne moom dugg gi mu dugg ci Macky Sall du war waa ci war sénégalais yi, waaye defaral sénégalais yi la ci jublu.
waaw. Waaw. Waaw.
Loolu nag dama koy wax ne rek, maanaam boo ko xoolee daaw ba ren, Idrissa Seck benn discours boobu la yor.
Waaw. Waaw.
Idrissa Seck maanaam daaw 2 at yëpp boruma réew mi amoon difficulté, maanaam day leeral lu teew a leer. Te Idrissa Seck ni mu mënee wax ak ni mu neexeem xel, bu dëkkee ci leeral lu tolloog 2 at lu mënta leer, loola leerut, moom la mu nekk leerut.
Waaw. Waaw. Waaw.
Maanaam li muy leeral leer na de, moom ci boppam moo leerut.
Dëgg la. Li di Seck nga ne 2 at buy lee ni mu mënee wax.
Ni mu mënee wax, maanaam ni mu mënee wax ak ni mu neexem xel, buy leeral lu leerul rek la mu nekk leerut.
Waaw. Dee xam xel. Lam nekk leerut.
Waaw, ak lëndëm la nekk bëgg noonu di woo foog dafa bëgg faa woog leer.
Kon ci lëndam la nekk te yëgul ni mu ngi ci lëndam. D'accord. Jërëjëf Cheikh Bara, macha allah, jàngat googu am na solo. Li nga wax ci Thiès ay révolutionnaire, am na ay révolutionnaire, waaye it am na ñu mel ni Souka Mbaye mi ca Thiès. Loolu it booy ba nga bàyyi ci xel Cheikh Bara. Cheikh Bara, dañuy ñëw yegg ci beneen point boo xamante ne bi muy coalition bi nga xamante ne bi ñoom ñoo bëgg a défier Macky Sall, daal di bëgg a wane seen doole nañ ak seen xereñ. Ñoom Thierno Alassane Sall, Thierno Bocoum, ngand yooyu nga xamante ni bi macha allah, béti bul ma xool, xanaa danga naan ma ñooñu dañu ngand, waaye ak ñoom ay Diouf, ñoom ñëpp nga xam ne dajaloo nañ ak ñoom Ziz Dem ngir fas yéenee dégg nga maam daal am noo xam ne taxawaay bu rëy boo xamante ni nar nañ koo taxaw ngir yëngal li nga xam ne mooy dëkk bi. Ñoom ñooñu nga xamante ne bi wane nañ ni ñoom opposition radicale bu dëgër bi daal ñoom ñooy coalition bu mag boobu. Noo ko jàngatee coalition boobu ngand ma coalition?
Waaw, coalition boobu nag maanaam am na lu ci nekk, mooy bu weesoo coalition Yewwi Askan Wi, coalition la boo xam ne mën nañoo boolewaat ci coalition yi gën a rëy ci opposition bi, parce que lu tolloog juróomi nit, ñett ñeenti nit yu ñu xam bokk ci yu ñu xam ñi ngi ci biir, muy Thierno Alassane Sall,
Muy lan? Waaw. Boobu juróomi nit, waaw. Ñeenti nit. Waaw.
Abdourahmane Diouf ak Thierno Bocoum ak Juge Dème.
Waaw, Abdourahmane Diouf ak Thierno
Xam nañ ñoom ñëpp kenn ku nekk sa tur dikk na ci langue politique bañ xam ko.
waaw.
Donte nag actuellement nii mën naa ko ne mooy ñaareelu coalition bi ñu xam, mais. Ba.